Discours di ay kàddu yu tàggatu yu président Sall ne njiitu réew ci kanamu Nations Unies démb ci New York. Wax na fa ci àddina beeg nañ ko war a moolaateeg tëral ci wàllu jëflante ak it Conseil de sécurité bi war a ubbi li buntam waa Afrique ni ko G20 defee. Waaye it wàllu tukki mi war nañ fexe ba daal di amal ay tëralin yoo xamante ni dootul jur musiba yi muy jur ci Afrique ak ñoom waa tugal ak yuuxu gi fu ne. Fii ci Sénégal, ca diwaanu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, ñu ngi waajal gàmmu gi incha Allah àllarba 27 ci weer wi di kon àllarba ji di ñëw lay doon. Ci fànn woowee nag dinañ am gan ñoom waa Tiwaawoon tey, muy monsieur le premier ministre Amadou Ba. Fekk na booba démb Serigne Mbaye Thiam mi ñu dénk wàllu assainissement ndox mi ma nga fa woon moom it. Lépp ba tey lu jëm ci waajal màggal gane si àddina gën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ay kàddoom yu mujj ne njiitam réew président Sall daal di ko yëkkati démb ci 78e assemblée générale bu Nations Unies ca New York. Wax na ci wàllu tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak it la cay juddoo ne ay tiis ak i naqar nees war a def ba soppar ñi tëralin yi. Waaye it wàllu jàmm ci Afrique ak ONU na mu cay doxale warees na ko xoolaat ginnaaw àddina dafa soppiku lool ak terrorisme ci rax ak yeneen. Faaw ONU ci boppam méngoog jamono ndongo kaa.
Ci tribune des Nations Unies, Macky Sall li njëkk nag ci ay kàddoom moo di naqarlu ndóol ak ñàkk yamale gi nga xamante ni lu ci bëri ci ay millions yi doomu aadama ci àdduna bi wërngal këpp moom la ñuy dund. Moom njiitu réew mi jàpp ni nag lii injustice sociale la boo xamante ni dafa mel ni kenn jéemu ci dara.
Pour des millions de personnes.
Am na ay millions yi millions yi doomi aadama yoo xamante ne ni ñàkk la ñuy dund, toltolaan ak ay métital yu ñu leen di teg.
Un niveau sans précédent.
Président de la République daal day àddu boole kooku naqarlu ci wàlluk mbëkk mi. Macky Sall jàpp ni du ay pexe ngir saafara nag gile mbir moo daal dee manqué, xanaa kañ anam ngeen koy doxalee rekk nag ci la ñu war a jublu.
La tragédie de
Mbëkk meek li ñu fiy gis ak ni mu doyewaar di ñu fàttali ni am na solo ngir ñu doxal lii di pacte mondial ngir nit ñi di mën a dem diggante dëkk ak dëkk ci anam goo xamante ni dañ koy organiser mu ànd ak kaaraange.
Régulière.
Soldaar si nga xamante ni fi mu toll nii simila ak Sall ci Afrique ñu daal di foqati nguur. Macky Sall ne Sénégal tey jii nag la gën a ñaawlu doxalin gu nu mel, waaye mu ni am na lu ko gën a jàmp ci wàllu xeex nag lii di ñàkkub kaaraange ci Afrique, moo di lu aju ci wàllu terrorisme.
À maintes reprises, le Sénégal.
Ay yooni yoon Sénégal mi ngi doon artu nag ci inefficacité opération maintien de la paix yi ñuy amal ci Afrique, ndax mandat yi ak seen équipement yi méngootul ak situation bi ci terrain bi. Ci biir discours am, Macky Sall fàttewul tamit waa Palestine. Mu ne Sénégal tey nag la gën a taxaw ngir sàkku ba askanu Palestine daal dee am nag seen réewum bopp ci suuf soo xamante ni dañuy dëkkandoo ak waa Israël, waaye ku ci nekk it daal day respecté sa frontière moroom. Gannaaw gi ci le président de la République daal dee tàggu waa Assemblée générale des Nations unies. Moom Macky Sall ni élection présidentielle yu 2024 yi dana am ci anam gu leer te mucc ayib, ba tax njiitu réew mi jeexalee ko ak dénkaane ki nga xamante ni moo ko nar a wuutu ci mboolem réew yi nga xamante ni ñoo bokk ci Nations Unies.
À tous mes collègues, en les priant d'accueillir mon successeur avec la même amitié et la même considération.
Moom jiitu réew mi ba tey, président Macky Sall, ci tribune bu Nations Unies wax na ci li nga xamante ni mooy doxalin woowoon boobaak léegi ñeel mbootaayu xeet yi di ONU ci wàllug politique, waaye it koom-koom ak leneen. Dafa jàpp moom jiitu réew bu Sénégal ni faaw ay coppite gën a méngoog jamono ca sax ONU dem ba ubbi li buntam, maanaam bu Conseil de sécurité bi waa Union africaine ni ko G20 defee. Président Sall, ñu teewlu ko.
Le Sénégal reconnaît les services.
Sénégal nag mi ngi rafetlu service yi nga xamante ne ni système bu Nations Unies ak bu Banque mondiale ak waa FMI yu ñu xeetoo ñi ngi koy jëmale ci réew yi nga xamante ni ñoo ci bokk daanaka 80 at mi ngi nii boobaak léegi. Waaye nag jot nañu xam ni système multilatéral bi ni muy doxee fi mu toll nii méngootul ak jamono, dafa daal dee màgget. Moo tax gis ngeen ni ko kii di secrétaire général Antonio Guterres daal dee fàttalee ni système boo xamante ne nii ni muy doxee méngootul ak fi jamono daal dee toll, wala mu dem ba mel ni sax kuy soofantal li nga xamante ni moo di bëgg-bëggu lu ëpp ci membre yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko daal di composé. Loolee day gën a yokk nag lii di inégalité, te dafay gën a tax sax réew yi ci bokk nag di ko gën di ŋàññ, te bu yàggee loolee féewu loolee daal di indi. Moo tax nag bu nu bëggee moytandiku loolee di xaajaloo boobee, lay gën tey xalaat bi gën a yennu maanaa moo di ñu daal di réformer waat lii di gouvernance politique, économique et financière bu àdduna bi. Bu ko defee nag ku nekk daal di gis boppam ci ni muy doxee, te su boobaa day gën a légitime ndax ñëpp ñoo ci ànd gën koo dooleel, kenn dootu ko ŋàññ. Mën nañ caa àgg, lu mën a nekk la, mais dafa laaj volonté politique bi ci war. Gis ngeen waa G20, ñoom daal dinañu wane yoon bi ndax nangu nañu boole seen biir Union africaine mu nekk membre de plein droit. Sénégal doon ci dox di ci wax ba mu daal dee antu. Exemple boobee nag waa.
G20 daal di wane lu nu bëgg nag waa Conseil de sécurité ak institution Bretton Woods yi daal di koy doxee. Bu ko defee ñu am multilatéralisme boo xamante ni ñëpp ciy gis seen bopp. Réew mi ci nekk sa intérêt nag dañ koy daal di mën a bàyyi xel bu baax.
Plus représentatif des intérêts de tous ses membres.
Njiitu réew mi, président Macky Sall, ca dalab mbootaayu xeet yi ca New York, ci tekki gi ñeel kàddu yi ci français ñu àndoon ceeg Ndongo Ka. Benn doomu Sénégal bu fekk baax ci Mauritanie également, maanaam sénégalo mauritanien la, moom Youba Siby. Jamono yi daal la ñi nga xamante ni ñooy yëngu foofa yépp ci wàllu ak yelleef, rawatina député yi, kenn ci ñoom ci Mauritanie jàpp ne mu ngi ci musiba, ndax dañ ko teg loxo fii ci Sénégal sax lañ ko jàppee woon, yóbbu ca gànnaar. Boobaak léegi amuñu benn tegtal ci moom Youba Siby. Moo waral yëgluk kenn ci député yu Mauritanie, Biram Dah Abeid, ñu teewlu ko Babacar Fall.
Youba El a été arrêté.
Ñu ngi ko teg loxo ajuma bi weesu. Police bu Sénégal nag moo def ni nu mel, jële ko Dakar, yóbbu ko Mauritanie, jox ko nag wala jébbal ko kilifay réew Mauritanie. Sénégal nag dafa wax ne Mauritanie moo ko bind ngir mu jële ko foofu andi ko fii.
Les autorités sénégalaises prétendent que la Mauritanie.
Bam fi egsee ba tey nag xamuñu ci yan anam la ne, dañoo sax xamul fa mu ne faf, ban commissariat la ne. Ci lu ëpp ci commissariat yi ñu xam ñun, ñu fa nekkoon ñu bëri dañ leen fa dal di faat. Te bu ñu xoolee at yi weesu, ay téeméeri téeméeri wayjur ñàkk nañu seeni bakkan ci nu mel, rawatina ci atum 1990 ak tey.
Au cours des années 90.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
101 fan ngi mu ne ci kaso bi, Papa Abdoulaye Touré. Njaboot gi di ko dund ci anam yu mitti ca tiis ci ñoom. Yaay jë àdduna ci micro bu RFM jàpp na benn ci wàllu njort ne kenn waralul jàpp gi ku may ministre de la Jeunesse, ndax gisul lu doom ja def ba waral kon téegi boobaak léegi. Démb lañ doon amal ndaje ngir amal li ñaan jëmee ci moom mu génn ci kaso bi. Ci cité Apix la woon ci Tivaouane Peulh, Aminata Ba.
Ku mu dalul ci sa kaw rek doo xam metti waay.
Ab yaay bu jaaxle, Rokhaya Ndiaye mënul sax te ay rangooñam. Lu ëpp 3 weer doomam bi di Papa Abdoulaye Touré ñu daal di koy tëj te amul nag benn motif bu ko waral, bu ñu sukkandikoo ci moom.
Xanaa naqar rek, naqar ak coono ak jaaxle ak baagante diggante hôpital rek ak fii. Mi ngi pavillon spécial la nekk. Amoon na ay jamono nag mënuma ko woon a gis moom.
Talaata bi daal di def cinquième jour bi nga xamante ne ñu ngi téye activiste bi, ñu daal di koy toppi def yenn ñaawteef yi, woote fitna ak yeneen di ay tuuma yoo xamante ne yaayam mu ngi koy weddi ba mu set.
Yoroo briquet, yoroo essence, yoroo cocktail molotov, yoroo dara lu dul sa portable. Portable lañ fekk ci moom, moom kese taxaw. Ñu fekk ko fi mu taxaw, ñu jàpp ko, dóor ko, tudd carrément ne diwañu yoon Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse.
Wérgu yarum Pape Abdoulaye Touré mu ngi daal di tane bu ñu sukkandiku ci Rokhaya Ndiaye. Moom nag mu jàpp ne doomam ak yeneen détenu yi nga xamante ne dañ leen di woowee détenu politique dañ leen la war a juger.
Dafa yaakaar nit bu defee dara kay, xanaa bu ñëwee di nga ko juger, waaye boo amul lenn loo ko toppee, xam nga doo ko mën a juger. Xam nañ ne loolu jàll, xëy na dañoo bëgg a créer waat leneen luñ koy taqal.
Te yu yàgg ci kaso yu jaarul yoon doon nag lu waa mouvement F24 di ñaawlu. Ñu ñëwoon féddali seen colère ak famille Pape Abdoulaye Touré. Mamadou Mbodj di coordonnateur bi.
Mooy naqarlu parce que koo xam ne deful dara, ay nervi jàpp ko, ñëw ne tel ministre moo ñu yónni, yow ko gendarme jàpp ko, damm loxoom, damm tànkam, toj boppam, ñu dugal ko ci kaso bi, mënuñ ko faj normalement. Vraiment loolu mooy arbitraire, loolu mooy injustice.
Jege ñaari Papa Abdoulaye Touré daal di organiser ay ñaan ngir ñu bàyyi seen doom, waaye itam ak yeneen détenu yi. Aminata Ba, Tivaouane Peulh, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Bilan bi gën a diis ci jëye jëwoon ca Derklé, gaz bu fa kalaate ci njëlbeen ci ñaari bakkan rot ca, waaye jamono yi ñeent ñu ci ñàkk seen bakkan, muy aw tiis lool. Ministre bi ñu dénk wàllu sécurité proximité, toftal ko ci ministre intérieur Birame Faye, mu nga fa woon, àndoon ci ak gouverneur am Ndakaaru Alhassane Sall, doon massa ko jàlle njaboot gi. Waaye jëwriñ ji xam le ni daanu defi gëstu di enquête ngir xam lu waral musiba guddi mel. Reportage ci Derklé, Seydina Bilal Niang.
Ma toog foofu ak ñoom ba ngoon gi, ma daan ne maa ngi dem parce que j'étais fatigué quoi. Bi ma demee nag, bi ma demee ci yoon bi lañ ma woo ne ma kaay docteur, ma ñëw, il m'a fait comprendre qu'il était décédé.
Mu doon ay kàddu yu njëkk ñeel waajur bi nga xamante ne dafa ñàkk soxnaam, ñaar ci ay doomam, waaye tamit benn jarbaatam. Ñoom ñëpp daal des ci lakk gi nga xamante ne ab butéelu gaz moo ko waral ci ayu bés bi ñu génn.
Cheikh Gueye nekk maire bu commune Dieuppeul Derklé di ñu xamal ni métit bi foo ko natt weesu na ko.
Waaw, dund nañu jafe-jafe yu tar yu métti, ndax keroog bi ñuy waajal ajuma ji lañ ñu wax ni xibaar bi muy benn bonbonu gaz bu explosé, 12 nit gaañu ci lakk-lakk yu méttee métti. Man dem naa ba hôpital sax seeti leen, waaye na ma leen gisee métti woon na lool. Ci suba si lañ ñu xibaar ni ñaar faatu nañ, muy soxna si ak doom. Ba démb ci waxtu wi ñu ngi ci armée yi si lañ leen denc. Tey ñu xibaaraat ñu it ni yeneen ñaar wàññeeku nañ. Ñooñu wàññeeku jiituñu barsax, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci seen kaw.
Birame Faye nekk ministre bi ñu toftal ci ministre bi ñu dénk kaaraange réew mi, ñëwoon ngir andi njaaluk état wu Sénégal.
Moom sama kàddu, kàddu ministre de l'Intérieur, kàddu gouvernement bi yëpp, dañu ñëwoon ngir indi njaal gouvernement bi, bokk tiis bi ak naqar yi ak fan di leen massawu, di ñaan Yàlla ñu fi jógee Yàlla xaar leen arjana, dana may leen xolu muñ. Ñi nga xam ay blessé lañu aussi, Yàlla yëkkati leen.
Moom mi la di xam la ne daañu ubbi ab l'enquête ci lu yàggul dara.
Comme ni ko nguur di defee fu nekk itam, enquête bi dina def liggéeyam ba ci cappaandaw li, ba cause réelle yi ñu xam ko, si tey responsabilité yi et puis dogal yi ñu ci war a jël aussi ñu jël ko.
Moom ministre bi di ñaax askan wi ngir rekk ñu gën a fàggu bu ñu nekkee ci kër yi ngir gën a moytu mbir mu ni mel.
Jërëjëf Seydina Bilal. Ci Kédougou, ginnaaw kilifa gi di ministre intérieur ak ndigal yam fa ba woon ci wàllu waxtaanaat gi ngir taxawal kuréel yu yëngu ci wàllu recruter di jël gone yi fekk baax foofe ak askan wa ña fa fekk baax ngir usine yi gox ba. Loolu ñu fàttali ni réero moo ca juróon ak musiba ba bakkan rot ca. Waaye ni ñu ko waxee, waxtaan ya ña nga ca jamono yi ci njiital kilifa yi di autorité locale yi. Taxawal nañ kuréel goo xamante ni nag bokk na ci la ñu proposé, maanaam la ñu fa jibal ci xalaat, dugal maire ya ci biir commission yi yittewoo wàllu recrutement, ñu doon ne ay vice président. Leeral yi Ibrahima Jabaxate.
Coppite bi ñu yaakaar amal ci biir arrêté 043 bu préfet bu département bu Saraya mooy ñu toftal ci autorité administrative yi maire yi ñu nekk vice président ci biir commission yi. Lii moo senn ci ndaje bu njëkk bi autorité administrative yi amal ak élu yi département bu Saraya. Bi proposition bu bees dinañ ko càmbar ci biir kuréel bu ARD bu Kédougou pour ñu mën a am consensus élu yi yépp, pour que ñu mën a nangu nekk ay vice président ci biir commission de recrutement yi. Lenn li nga xam ne li mat a sooraale mooy attitude ak comportement dugutigi yi ci biir xeetu coppite bi leen war a teggi ci bopp commission yi nga xam ne ba tey ñu ngi wéyal recrutement yi ci seen biir gox yi. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Liggéeykat yi collectivité territoriale yi ñoom di grève boobaak léegi ay weer a ngi démb nag am na ndaje mu dox seen digg ak présidente bu Haut Conseil dialogue social. Waxtaan wi nag taxul ñoom liggéeykat yi ñu daal di yàbbis lëf ca lanu ngànkoon jëm ci tegaat grève bi ci suuf. Lànk nañ lu ni mel. Innocence Ntap Ndiaye moom jàpp ne kon déggee na ni ko ni ca dina ko yeggee kilifa yi ci lu gën a kawe ci boobu taxawaay ñeel yooyu liggéeykat yu collectivité territoriale. Lu jëm ci wàllu liggéeykat yeneen yu Ama Sénégal, Sotrac, SIAS, ñoom it di wéy di sàkku ci nguur gi koppar yu mu warlu ak ñoom ginnaaw ba mu avancé lëf ci it lii di 3 ci weer des ci njeexite atum 2023. Bu nu sañoon daal cadre unitaire bu yooyee liggéeykat, muy kon Ama Sénégal, Sotrac ga fi woon ak SIAS, jot ci la leen nguur gi ameel jàpp 13 ci ay milliards. Salamata Ousmane Diallo.
Liggéeykat yu woon yu Sotrac, SIAS ak Ama Sénégal, benn at a ngi nii ñuy daal di daw ci ak koppar gu toll ci 13 milliards. Li ni mel ñu daal di koy voté ci Assemblée nationale. Ñoom agent yi la ñuy sàkku ci njiitu réew mi mooy mu daal leen di fay seen koppar googee ca na mu gën a gaawee. Moustapha Diop moom moo yor seen kàddu.
Li nu gën a surprendre, monsieur le président de la République, yow yaa demandé à ce que ñu voté budget bi. Ay journalistes interpellé la, nga ni leen budget bu ñu xas a wote ba pare, yaakaar naa fay moo ci des. Kon bu ministre des finances génnee ni gars yi kat man dama leen di may lu ñu tabaskee, dañuy jël parce que dañu suñ doole dafa néew. Mais li nga xam dañ ko moom muy ay àq ak ay yelleef, kooku duñ ko bàyyee laaj mukk.
Bileeg laaj nag ñu koy daal di gën di taxawal ak dëggal te ñu daal di koy bëgg laata atum 2023 bi di jeex.
Dañ koy continuer di laaj ci sa magistère, mais nga fay ñu suñu alal balaa ngay dem ci jàmm ak salaam.
Ñu daal di potaxlu ci bileeg occasion, liggéeykat yu Sotrac yo woon ñoom it daal di teg beneen revendication ci table bi. La ñu sàkku rek mooy ñu daal leen di dugal ci conseil administration bu Dakar Dem Dikk.
Li waroon a jaadu mooy le conseil d'administration suivant le représentant ñu convoqué ko mu représenter dignement les ex-agents de la Sotrac. Loolu moo amul booba ba tey. Kenn représenté wuñ ci structure boo xam ne bii ñun ñoo waroon a nekk aujourd'hui les décideurs.
Ci fàttali, ñoom liggéeykat yu Ama Sénégal, Sotrac, SIAS, ñoom ak seenug njaboot joxoon nañ leen lu toll ci 1 milliard ak 600 million ci sunuy koppar ci feetu Tabaski bi ñu daal di weesu. Waaye ci loolee sax nag jot nañu ay bataaxal ni njiitu réew mi Macky Sall dana leen daal di dalal. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Premier ministre Amadou Ba tey di doon gan ak dëkk Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu Tiwaawan ci àllarba ji ngir waajalug mawlud gi nuy amal àllarba jële ñëw fi lekkoon 8 ci fan. Tiwaawan ci waajal gi jëm ci màggal gane si àddina gën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nguur gu Sénégal ànd ci ak ñoom ci waajal googe. 4 ci milliards génne na ko ngir daal di indi saafara ci jafe-jafe ndox ci googe diwaan gu tedd. Moo waral monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam nga fa woon doon xool fu nu ci toll ci liggéey forage yi, àndoon ceeg directeur général bu SONES Cheikh Anta Diop.
Di ay ñeenti forage yu bees yu ñu tabax, dinañ am capacité production bu 10,001 mètre cube bés bu nekk ak château d'eau bu bees. Jëwriñ ji yor wàllu ndox meek assainissement di Serigne Mbaye Thiam nee na loolee dina tax njàmbat li doon am ci wàllu ndox ci Tiwaawan lu ci bëri dina saafaraw.
Ci mbirum ndox mi, jël nañ ci ay matukaay pour que jafe-jafe yi dana wàññeeku. Ndox mi nga xam ne mooy jóge Lac de Guiers, ci benn tuyau rek lañ daan jëlee ndox di ko indi biir Tiwaawan. Léegi jël nañ ko ci ñaareelu tuyau pour que bii su paanee bële mën a am ndox. Def nañ fi ñeenti forage. Benn forage bi ñu ngi ko def ci biir jumaa ji, jagleel ko jumaa ji, que yokk tamit mband yi nga xam ne ñoo daan mën a garder ndox mi. Tiwaawan ñetti château d'eau la amoon, 1,7 million litre moom lañ ci daan mën a def. Château d'eau bi nga xam ne dem nañu seeti ko sànq rek, ful na boobu parce que 2 millions litre la mën a def. Loolu nag moom la ñu def jëmale ko ci ndox.
Serigne Mbaye Thiam mii de nee na quartier yi nekk ci Tiwaawan yëpp daañu am ndox, waaye nag mën naa am ay pression yu wàññeeku.
Nit ñi niñ daan amee féexaay ci ndox ci robinet yi, duñu am féexaay boobu. Looloo tax ñu jël nag ay camion yoo xam ne dañuy def ndox di wër ci quartier yi pour ñi nga xam ne seen ndox ñëwul bu baax ñu mën a am ndox.
Lu jëm ci wàllu assainissement, nee na nag nguur gi def na ci ay jéego.
Mawlud bi ci nawet lay tombe, waaye am na benn bassin bu ñu def, su tawee ndox mi mën naa ëpp doole ba dugg ci kër yi. Moo tax ñu wax ONAS bu yóbbu fa benn moto pompe.
Nguur gi nag génn na lu toll ci 4 milliards ak genn wàll ngir jagleel ko wàllu ndox mi ci Tiwaawan. Ki yor kàddu xalifa général des Tidianes di Serigne Mbaye Sy Abdou rafetlu ko lool, ñaanal na sax njiitu réew mi ndax liggéey bi mu sumb ci Tiwaawan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Tiwaawan di waajal gàmmu gi, RFM naka noonu incha allahu rabi li ko dalee tey jile ci àllarba ji seen émission penco dafay daal di dandu xajal émission bu ñu leen jagleel mbokki jullit yi, mbokki taalibe Seydi Hadji Malick, di kon yoonu gàmmu, yoonu gàmmook El Hadji Seydou Nourou Ba. Incha allah tey bu 8h40 jotee daan ci waxtaane gane si àddina gën gi mbindeef, di ci ànd ak imam Mactar Sylla, waaye it am ca gan gu mag it imam Mactar Konté ci mission bu prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yoonu gàmmu 8h40 ba fi lekk talaata incha allah ak RFM ak El Hadji Seydou Nourou Ba.
RFM Sport.
Sport gi ñu ànd ak El Hadji Youssouf Bodian.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak football. Ligue des champions ca Europe nañu wéyal bëccëg bu njëkk bi tey ci mercredi bi. Match bu am solo ñu ngi koy xaarandi diggante Bayern Munich ak Manchester United bu 19h jotee, di ñaari équipe yoo xamante ni jotoon nañu daje ci final bu rëy ci Ligue des champions ci atum 1999. Manchester United daal di wëlbati kon Bayern Munich daan ko. Ñaari équipe yooyu kon tey ci ngoon ñoom ñooy daje. Ngeen mën a dégloo match bi en direct ci rajo Futurs Médias. Real Madrid moom mi ëpp li mu gagné Ligue des champions, moom it tey lay joué digganteem ak Union Berlin di équipe bu Allemagne bu 19h jotee. Ligue des champions boobule kon bëccëg bu njëkk bi dëmb le door ci groupe F bi. Paris Saint-Germain moo daan Dortmund 2 bal ci dara. Kylian Mbappé moo dugal ci penalty, Hakimi doomu Maroc moo dugal ñaareelu but bu Paris Saint-Germain. Milan AC dafa def match nul ak Newcastle 0 partout. Ci groupe C bi, champion en titre bi ki yor raaya bi di Manchester City, Étoile Rouge de Belgrade la daan 3 bal ci 1. Julián Alvarez moo dugal ñaari but pour City. Attaquant sénégalais bi di Pape Chérif Ndiaye am 27 ans, nekkoon titulaire ak club serbe bi. Ñoom sax ñoo mënewoon ci mi-temps bi 1 bal ci dara. Doomu Allemagne yu Leipzig ñoom dañoo dem daan Young Boys de Berne 3 bal ci 1. Ci 11 départ équipe suisse bi amoon na milieu de terrain bu Sénégal Cheikh Tidiane Niass am 23 ans, judo fële ca Gossas. Ci groupe H bi, FC Barcelone moo daan Belge Royal Antwerp 5 bal ci dara. Joao Félix dugal ñaari but, Lewandowski ak Gavi ñoom it dugal nañu ci match boobule. Shakhtar Donetsk, FC Porto fekk ko daan ko 3 bal ci 1. Ci groupe E bi, Lazio bu Rome, Atlético Madrid un but partout lañ def. Italien yi lañ leen mëne ba 95e minute, seen gardien daal di yéeg égalisé. Ivan Provedel lay wuyoo, mooy gardien Lazio di doomu Italie, kon moo égalisé pour Lazio bu Rome. Feyenoord Rotterdam bu Pays-Bas moom moo daan Celtic Glasgow bu Écosse 2 bal ci dara.
Ñu waxtaanee football ba tey ak Coupe du monde. Ñi dul dégg te duñu wax, mu amee coppeeku yu am kon ci groupe yi, ndax Sénégal léegi ci groupe B bi la nekk, ànd ci ak Argentine, Ukraine nekk champion olympique ak Thaïlande. Ay coppeeku yoo xamante ni kon li ko waral mooy am na équipe yu waroon bokk kon ci Coupe du monde boobule te mujj fomm. Coupe du monde bi ñu koy amal 23 septembre à 7 octobre ca Malaisie. Poule bi ba tey Sénégal mun na ci génn ci gis-gisu sélectionneur équipe nationale boobule di Souleymane Bara Fomba.
Ñu ngi koy waajal boobu ba tey depuis 5 weer. Waaw, dégg yi ñu ngi ñuy jox information que dañu changé waat poule yi, parce que dafa am équipe yoo xam ne dañoo désisté, ñëwuñu quoi, moo tax yëf yi changé waat quoi. Donc ñu ngi léegi ci poule B bi, nekk fak Ukraine ak Argentine ak Thaïlande. Donc Ukraine moom xam nañ ko parce que moom moo jëloon Jeux olympiques yi amoon fële ca Brésil. Donc Argentine xamuñu ko noonu, Thaïlande tamit la même chose. Mais nag nekk na poule boo xam ne daal am nañ ci yaakaar daal, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ciy am yaakaar bu baax, di wax ni daal nañ ci ñaanal rek. Waaw, Sénégalais yëpp jàpp ñu ñaanal ñu daal.
Ñu waxtaanee football ba tey bi yoon nawetaan ak ASC yi nekk ci commune bu Gassane ci département bu Linguère. Ñoom jot nañu ay maillot ak ay ballon ngir kon gën a ñoŋal seen championnat populaire boobule. Ñu sàkku ci ñoom tamit ñu bañ a amal violence. Ñu ànd ci ak Baye Assane Diaw.
Mbégte moo feeñ tey si ñi ngànk mouvement nawetaan ci Gassane, ginnaaw bi ñu biralee ni mooy guléet bi yoon ñu baaxee leen yile jumtukaay. Babacar Thiaw mu jiite poule bu Gassane féete ci zone bu Cerñi.
Ay jeunes la yoo xam ne ñi vraiment tey dañ taxawal fii poule bi nga xam ne moom moo nekk Gassane, donc ñu ngi bokk zone Thiargny. Journée tey bi journée la boo xam ni bu am importance la ci ñun jeunesse Gassane, ndax lii ba Gassane nekk Gassane ba tey, c'est la première fois ñu doo ko fi gis. Doomu Gassane jëlal ay ASC nga jëlal leen ay jeux de maillot plus des ballons. Loolu vraiment ñu ngi koy remercier bu baax.
Matar Sow moom nee na li wareef la ginnaaw bi mu jaaree ci lii di mouvement nawetaan ba noppi.
Yéen ñi toll ci ay nawetaan, ñun ñi nga xamante ne romb nañ ko ci nekkoon ko, ñun ñoo leen war di jàppale. Lépp loo xamante ne daal soxla ngeen ko ci nawetaan yi, ñun dinañ leen ci jàppale bu soobee Yàlla.
Mu ñaax nag ndaw ñi ñu moytu lépp luy indi fitna ci nawetaan ci Gassane gi mu fekk baax.
Ñi ngi leen di ñaan, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, yéenay ànd di fo, yéenay ànd di dem école, yéenay ànd di def lépp. Nawetaan yi 3 weer la wala 2 weer yi, nawetaan yi Gassane sax motu ko. Bu leen xuloo, bu leen xeex. Ku gañe ñu xam ne kii moo gañe. Bu ngeen fubalee ba ngoon jot, àndaat leen, ngeen fo, ngeen ree. Violence baaxul, day yàq ab dëkk, surtout violence ci nawetaan yi.
Laata ñu yëkkati jataay bi, dig na ñaari équipe yi war a jongante final bi nga xam ni moom lañ ko duppee yeneen i jumtukaay ba si sax ay blouson. Baye Assane Diaw, Gassane, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw. Ñu jeexalee ko ak lamb ji. CNG nee na dootul nangooti certificat médicaux yi mbëri di indi ngir wane ne dañoo amee gaañu gaañu, di kayit yoo xamante ni lu gën a bëri ñi naan ay mbëru VIP ñoom ñoo koy indi bu seen combat jege. Lii nag suñ ko bàyyee mu wéy day yàq lool lamb ji ci gis-gisu CNG. Mu xamle ko ca bataaxal bu ñu yónnee. Ba tax na kon léegi CNG nee na bépp mbër bu feebar wala amee gaañu gaañu faaw mu dem rek ci commission médicale bu CNG bi ngir mu saytu ko ba moo mën a wax ndax mën na bëre wala déet. Fii lañu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Youssouf, rafetlu bu baax décision CNG boobu, ndax ni mu ko waxee làmb ji moom daanaka bayre baa ngay gën a ruus rek ndax doxalin yu ni mel. Kon restaurer l'autorité lu ca baax la ngir mbër yi. Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ci xeex mbëkk yi, rappeurs yi am nañ ci wàll. Yenn ci rappeuru Kaffrine dugg nañ studio. Waa groupe Sixi daal di nañ génne benn album bi ñu tuddee Yàkkamti Wërsëg. Loolee ngir sensibiliser ndaw ñi ci phénomène bi nga xam ne dina faral di andi jéeya Sénégal. Ndeye Awa Bey.
Borom karaw bu ñuul ñàkkul dara, tekki fii mën na ne. Groupe bi di Sexy di wéy di gën a ñoŋal répertoire am ginnaaw single bi nga xamante ni moom lañ duppee réchauffement climatique, maanaam coppite jaww ji. Jamono ji ñu nekk ci liggéey ngir génne son bii di Yàkkamti Wërsëg. Bile son dara taxu koo jukk lu dul wax ak ndaw ñi ngir gën leen a sensibiliser ci li nga xamante ni moo di mbëkk mi. Baay bi tey alias DJ Tige.
Mënuñu toll période bi ñu toll nii di dem ci gaal yi ni dañuy voyager di dee. Chaque jour nga dégg 300, 200, 150 morts ñoo xam ne nii tey boo nekkoon à leur place yow du neex say mbokk en fait.
Fii nag ci studio Temple Musique.
Li ñuy guerre mooy façon bi ñu koy defee genre, parce que ñun dañoo am ay copains yoo xam ne ni dañoo jaar ci gaal rëcc, am ñoo xam ne dem nañ des ci aussi. Ñu gis ñaari mbir yooyu, bàyyi seen métier yi, bàyyi seen école yi, dugg ci gaal yi ba ñàkk fa seen bakkan. Dañu toog nii rek ne ma ah Tige, lii nu mu demee nii, est-ce que duñ def lii? Ma ne ko beatmaker bi ama mu xoos beat bi vite fait, def ko vibe, ñu posé ci voix.
DJ Tige di faram fàcce li bile son di wax.
Bon, son bi ça parle de immigration clandestine, tekki fi mën na nekk, genre toog fii, liggéey fii, tekki fii.
Groupe Six C nag di woowaat ndaw ñi, autorité locale yi, waaye itam ONG yi nga xamante ni ñoo jug taxaw temm ngir xeex mbëkk mi, ngir ñu gën leen a jàppale, waaye itam gën a dugal seen loxo ci mini album bi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene génne ci weeru octobre bi.
Pare nañ pour lépp lu nga xamante ne nii mooy xeex ci wàll boobu. Te li ngay wuti fee am na fi, tekki fii mën na.
Consortium ICC Sénégal bi nga xam ne centre yi di Kourtrajmé, Yenenga ak Sénégal Talent Campus ñoo ko taxawal, dinañ présenté ni ki tey ji résultat projet bi ñu bëgg taxawal di ab mise en réseau. Weeru mars atum 2022 ak léegi, ñetti kuréel yi lee di ay centre de formation lu jëm ci njàngum audiovisuel ak spectacle vivant dañoo jël dogal taxawal benn kuréel bu gën a mag ngir boole seeni doole. Bu ko defee daal, formation bi jëm ci wàllu industrie culturelle et créative yi gën a jaar yoon. Ndaje bi nag dinañ ko amal ni ki tey ji ci suba bu 9h jotee ca Maison de la Culture Douta Seck. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku takk màgget wala fi ne boo taxanewul ab sedd dana la rey. Amadou Ba mi ñu def candidat bu Benno Bokk Yaakaar, L'Observateur nee nañu ma nga ca waar wa tàmbalee bay. Ubbil yéenekaay bi. Petit Palais di këru premier ministre, bërki démb dafa soppeekoon doon quartier général bu waa Benno Bokk Yaakaar. Ay responsable yu mag yu nekk ci majorité bi, ci ñoom ñu ràññee ci ay cadre yu bokk ci APR ak ay kilifa yu bokk ci cabinet politique bu président Macky Sall, ñoo daje woon ci Petit Palais, muy ca kër premier ministre, doon fa def seenu réunion ngir nàmmu seeni ngànnaay, nas fa seeni pexe yu ñu mën a attaqué élection présidentielle yu 2024. Ci réunion ba, L'Observateur nee nañu fa la ñu jibalee xalaatu fexe ba delloo si ñi bëggoon a dem ak ñi nekk ci tànki dem, muy Aly Ngouille Ndiaye, di Youssou Ndour, di Cheikh Tidiane Gadio, di Serigne Gueye Diop maire bu Sandiara, di Ndiol Bawol Ndonga Ndiaye, di Mary Teuw Niane ak Mame Boye Diao. Moom Diao Kolda moomee sax, L'Observateur nee nañu am nañuy xibaar yu leen xamal ne jot naa déggante ak Amadou Ba ci téléphone ngir ñu seet nu ñuy def ba gisee ngir toog waxtaan. Tribune mel ne ku naan ñu ci xëta mu njëkk ñoom la rek, ñoomu nen la, ñoom waa APR ñooy geerante ci seen biir. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba bi farandoom yi jàpp ne dafay gagné élection présidentielle 2024 yi ca premier tour ba, journal Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne du yombe noone. Pronostic la bu bari lu ko mën a yàq. Bokk na ci légitimité politique am gi ñenn ñi di dingat ak bët bi ko ñu bari di xool ci réew mi, muy fonctionnaire bu yor ba liw ci réew moo xam ne ñu bari ci gobar jaasi la ñu dëkke. Ku lakk mburu tuddub dëkk. Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu ne keroog ba muy wax, wax na ba pare te tuddul benn yoon turu Amadou Ba ca waxam ja. Honorable député Abdou Mbow bokk ci ñuy jàppal tànk Abdoulaye Daouda Diallo, journal Les Échos nee nañu indi na ci tontu lu wex xat. Abdou Mbow nee na bi Abdoulaye Daouda Diallo taxawi jël engagement ne dina def kemtalaay kàttanam ngir 2024 ñu am ca ndam, loolee ba mu koy wax ay kaña taxul muy wax, ay muus taxul muy wax, victoire Amadou Ba moo ko taxoon di wax. Wax na it moom Abdou Mbow ne Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo danañu gise, danañu waxtaan. Wax ji njiit réew mi Macky Sall wax ci Assemblée générale des Nations unies ba woon ca New York, wax ja mi ngi xëy di riir ci yéenekaay yu bari. Réew mi Quotidien bind nañ njiit réew mi Macky Sall jooytu na ca ndajem ñàkkom ndox gi am ci Afrique. Li Quotidien nañu li mu bëgg moom président Macky Sall moo di at mu nekk ñu natt lu toll ci 10 000 milliards ak 8 di ko jàppale réewi Afrique yi ngir ñu tàggoo ak jafe-jafe ndox. La si ne kay nañu ci discours démb mbéyit moom président de la République wax na ba tàgguwaale waa Organisation des Nations unies. Soleil national ne ko tàggatoo bu daw yaram. Terewul journal Point Actu gis na ne moom Macky Sall wéetoon na lool ca nganam ga ca New York. Waa kër Ousmane Sonko yi wan nañu ko fa biddiw bëccëg te gisul kenn ku ko taxawal. Kuura Macky ma ko doon jéem gaañ a xaw tuuti ñu muraake ko fa. Farba Ngom mi ñu dénk wàllu mobilisation ak wàllu propagande ca diaspora ba, Point Actu nee nañu deful woon rolam ndax bokkuloon ci ñi àndoon ak président Macky Sall ca New York. Fot fot tàggalewul mbaam ak i noppam. Faat nañu Pastef ci Sénégal, waaye Pastef juddu na ca bitim réew. Journal L'Info moo ñu ko wax ba di ñu xamal ne lu toll ci 10 parti politique yu nekk ci Afrique ñoo booloo ànd taxawal Pastef Africa. Africa Jom Center njiitam di Alioune Tine mi ngi wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne mbiri Ousmane Sonko ab bomb la bu ñu war a désamorcer. Gaz bi kalaate ci jëppal dexkale keroog ba yóbbu fa ay bakkan ak marché Mbàkke bi doon lakk, yii mooy yi journal Tribune xëy ci xëtamu njëkk. Lakk ga woon ca marché bu Mbàkke, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne yóbbaale na lu mat juróom-ñetti cantine. Gaz bi explosé Fii ci Ndakaaru yóbbu na ñetti bakkan. L'Observateur ne ko ëpp na ko. Ñaari nit la ñu doon wax ne ñoo faatu woon ci gaz bi explosé woon ci génn kër gu nekk ca Dexkale. Bilan ba yokku na démb, ña ca faatu léegi ñoo ngi toll ci ñeenti nit. Juróomi nit yi bokk ci benn famille te ñu jàppoon leen ci coowal cocktail molotov ci genn kër gu nekk ca boori lycée Maurice Delafosse. Source A xëy na di ñu ci baaxee yeneen i xibaar. Ki ñu jàpp ne mooy cerveau ba, ñu naan ko Ousmane Fall, di coordonnateur bu Pastef ci Gueule Tapée Fass Colobane. Yéenekaay bi nee nañu alkaati yi ñoo ngi koy wër wër gu métti.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila.